مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشرا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصرا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu Jotaayu Lislaam ci programme Mawlidu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu boole nu jéggal. Mawlidu Rasul ci seneweb.com ak ci oustaz.net, ngeen ànd ceeg seen oustaz, ngeen ànd ceeg Oustaz Makhtar Sarr, di ñaan sunu Borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp, fayal nu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wéyal waxtaan wi ñu door ci burdu bi, ci buntu ñetteel bi lañu nekk, muy wax ci tagg yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Démb waxoon nañ leen ne bu ñu ñëwee tey dinañ leen indil Muhammadun sayyidul kawnayni la ñuy dooree. Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Sayyiduna Muhammad, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu ñaari nekk téef yi, muy àdduna ak àllaaxira. Yenent bi mooy sang, mooy sangu fii ci àdduna, waaye tamit mooy sangu ëllëg yowmal xiyaamati. Ñiy dund ci kaw suuf yépp, Seydina Muhammad ay seen sang. Képp kuy dukkat ci kaw suuf rek, rasulullahi sa sang. Ni mu nekkee sang waa fii ci àdduna la doonee sang waa ëllëg yowmal xiyaam, moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa thaqalayni, ñaari ndijji bopp yi muy nit ak jinne.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen sang. Wal fariqayni, ak ñaari kuréel yi, ñaari xeet yi, ñaari kuréel yi, min urbin, laala moom arab la, wa min ajami, ak kudul arab. Yonent Yàlla Muhammad mooy sang képp kuy arab, mooy sang yi tamit ku dul arab. Waaw waaw, ni mu doonee sang arab yi, noonu la doonee sang ñi dul arab. Mooy sang pël yi, mooy sang ci joolaa yi, mooy sang ci saraxule yi, mooy sang ci wolof yi, mooy sang ci maanjaago yi, mooy sang ci sinwaa yi, mooy sang ci xeet yépp, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp kuy ajam, mooy kuy làkk beneen làkk bu dul arab, ni mu doonee sang arab yi la doonee sa sang, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Busayru nee na: nabiyuna al amiru naayi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naami. Muhammadul Busayru nee na: nabiyuna, sunu Yonent bii di Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, al amiru mooy digle xaakon bi, li Yàlla digle lay digle, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Annaahi, Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy tere lépp lu Yàlla tere. Du tere mukk lu Yàlla digle, du digle mukk lu Yàlla tere, moom Yonent Yàlla Muhammad, naaru Aminat, bàyyi Fatima, maami Xuseyn ak Xasan. Fala ahadun, amul kenn, abarra, ku gën a dëggu, minu ci Seyduna Muhammad, fii xawli laa, ci waxu déedéet, wala naami, du càggenu waaw. Amul ku gën a dëggu Yonent bi ci waxam jum ne waaw wala mu ne déedéet. Su ne waaw, waaw mooy wéy. Su ne déet, déetata déet, déetam mooy wéy. Bu ne waaw, dana sàmm waawam ba du ne déedéet. Bu ne déedéet, dana sàmm déedéetam, déedéet déedéetam ba du ne waaw, moom Yonent bi. Amul kenn ku gën a dëggu Seyduna Muhammad ci wax jum wax ne waaw wala wax jum wax ne déedéet. Muhammadul Busayru ne: huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwaali muqtahami. Waaw, nee na Seyduna Muhammad, huwa, moom Yonent Yàlla Muhammad, alxabibu, mooy soppe Yàlla bi, allazi, soppe Yàlla bi nga xam ni, turja, des na yaakaar, shafaatu, ak rammam, moom Yonent bi, rammam daal des na ko yaakaar ëllëg yowmal qiyaamati, li kulli hawlin, ñeel mépp tiit, minal ahwaali, ca tiit ya, muqtaxami, yey woy bëttanti. Tiitu yowmal qiyaam, benn bu ñëw rekk ba ca topp a koy gën a raglu. Waaw waaw, tiitu yowmal qiyaam, benn bu ñëw rekk ba ca topp a koy gën a raglu. Yonent bi nag, tiitu yowmal qiyaam yooyu nga xam ne dafa bëttante, bu ñëw rekk bañ ne bii moom moo gën a raglu bi weesu, beneen ñëw yenu ko daaneel, gën koo raglu. Tiit yooyu nag nga xam ne mooy bëttante yowmal xiyaam, rammam lan fa yaakaar. Waaw, xadiis yi nettali nañ ko, xadiis yu wér cëng, ne Yonent Yàlla Muhammad, ëllëg yowmal xiyaam, jaam ñi dañuy jàq dem ca Aadama, ne ko: Aadama, kaay xettali nu, boo nu xettaliwul ñu dem sawara. Sawaraa nga ne di fipp di xaar ñu mu lakk, boo waxul ñu dem sawara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga toog fa mu toog, kampe fa mu kampe. Aadama ne leen: man maa lekkoon garab ga, Yàlla daf ma dugal aljana maag sama soxna, ne lépp lu nekk aljana Xewlu leen, waaye garab gële bu leen ko laal. Garab ga ma Yàlla tere woon dama ko laal. Kon nag tey am naa lu ma war a lijjanteeg suma borom, lu ma doy sëkk sëkk ak barke. Kon seeti leen keneen. Ñu dem ci yonent Yàlla Muusa, ne ko: Muusa, boo waxul ñu dem sawara, waxal. Muusa ne leen: am na lu ma war a lijjanteeg Yàlla. Daa am ñaar ñu doon xeex, may àtte. Kenn ka bokk samay nit, ka ma doon àtte bokkul samay nit. Na ma ko laalee, sama loxo rëcc, mu daanu daldi faatu. Loolu laa xamul ndax Yàlla dana ma ko toppam déet. Loolu laa tal. Kon seeti leen keneen. Ñu dem ci yonent Yàlla Insa, wax ko ne ko: Insa, dem nañ ci Muusa mu gàntal nu, ñu dem ci maam Aadama mu gàntal nu. Yaakaar ji nag ñëw nañu wéer la ko, defal nu intervention ci sunu borom balaa mu ñëw dugal sawara. Yonent Yàlla Insa ne leen: man dafa am lu ma war a lijjanteeg Yàlla. Yàlla daf ma bind, jaarale ma ci sama yaay, ma am yaay, aw ma baay, sama xeet, sama njaboot, ma ne leen jaamu Yàlla laa, ñu ne ma doo jaamu Yàlla, doomu Yàlla nga. Ba loolu lañ ma tuumaal ne doomu Yàlla laa, te man duma doomu Yàlla, jaamam laa. Loolu nag laa xamul ndax Yàlla jéggal na ma ko wala daf ma koy topp. Loolu laa war a régler, doy na ma sëkk walis ma naan maa ngi defal kenn intervention. Jaam ñi buñ demee ba dem ci ñépp ñu gàntal, kenn dong la ñuy dem du gàntal, mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Téere yi wax xadiisu wér cëng yi ne yonent bi buñ ñëwee ne ko: nabi, waxal balaa ñoo dem sawara, Seyduna Muhammad, sa ràmm lañ yaakaar, Seyduna Muhammad, nga defal nu intervention ci suñ borom lañ bëgg. Yonent bi lan lay wax? Ana laha, man maa yeyoo loolu, ndax Yàlla garanti loon na ko bi muy dund ne ko may naa la 700 dugg 7000, 70,000 nga dugal leen àjjana ci saw xeet. Bam ne Yàlla xeeb naa 70,000, yokkal. Suñ borom tabaaraka wa taala yokkal ko kenn ci 70,000 yooyu, 70,000 ya, kenn ku nekk yóbbaale 70,000, muy 4 million ak lu teg, 4 milliards 900 millions personnes, 4 milliards ak 900 millions yoo xam ne Yàlla may na ko yonent bi mu war leen a dugal aljana. Ci lay demee ba ci kanamu Yàlla, muy bëgg a julli, Yàlla ne ko: sal tu'ta washfa' tushaffa, laajal ñu jox la, nga sàkku rek ci gaañi ñu ràmmu leen, ma ràmmu leen. Waaw waaw, sàkkul rek ci gaañi ne ràmmu laa bëgg ci ñoom, ñi nga bëgg a ràmmu ñépp ma may la nga ràmmu leen. Loolu noonu le moom la Muhammadul Busiri di wax fii ci burdu bi ne huwa, moom Sayyiduna Muhammad, alxabibu, mooy soppe Yàlla bi te ñun ñépp ñu sopp ko. Alladi mooy jëmm ji nga xam ni turjaa des na yaakaar, xeetam yépp yaakaar nañu shafaatu ak rammam moom Sayyiduna Muhammad, li kulli hawlin ñeel mépp tiit, minal ahwaali ci tiitu yowmal qiyaame, muqtaxam yi aji bettanti, yey aji bëttanti dugganti. Allahu akbar. Tiitaange yu yàgg yooyu, jant ba ñuy wàcc ba mu tiim bopp yi, siraat ñu def ko nële, gàll ko ci kaw jahannama, baskil ba ñu teg ko nële, war a peese jëf yi. Tiit yooyu di dajaloo ci xol yi, kenn dong lañ yaakaar ngir mu dàq tiitaange, mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Busayru ne: daa ilallaahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi hablin gayri munfasimi. Daa woote na moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ilallaahi jëm ci Yàlla, fal mustamsikuuna way jàppuña, bihi ci wooteeb Sayyiduna Muhammad ba sallallahu alayhi wa sallam, mustamsikuuna way jàpp lanu, bi hablin ci buum goo xam ne xayri munfasimi, déet muy aji dagg, déet muy aji dagg.
Ñi nga xam ni ñoo wuy ji yonent bi, wuy ji woote yonent bi, fi nu jafandu fala. Busayru nee na fi nu jafandu fala, ci ki ñu jafandu kala. Fi nu jafandu muy diine jëm, diine jëm indi fala, ki ñu jafandu muy Seyduna Muhammad kala. Fi nu jafandu fala, ci ki nu jafandu kala. Koo manti jafandu, ku manti doon jafandu ci Seyduna Muhammad a ko gën a wóor. Loo manti jàpp, lu mën a doon, jàpp ci yoonu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ko gën a wóor. Muhammadul Busayru ne ñi nga xam ne ñoo ngoy ci buumu yenent bi, muy sunnaam, shari'am, ñooñu de jàpp nañ ci buum goo xam ne dagg mu ko. Geneen buum goo jafandu te du buumu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du sunnaam, du shari'am, buum nga dafaa dagg. Xoolal système yi jiitu woon yépp échec nanu. Benn système rek moo échecgul, mooy système mu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Busayru ne faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanu fi ilmin wala karami. Faaqa, kawe na moom Sayyiduna Muhammad, annabiyiina, mbooleem yenent yi, fi xalqin, ci bind, wa fi xuluqin, ak ci jikko, walam yudaanu, dunu jege Sayyiduna Muhammad mukk, fi ilmin, ci xam-xam, wala karami, du caagenuk tedd nga. Mbindeef yépp yenent bee leen tiim ci bindam ak ci jikkoom. Moo dàq ñépp ci bind, moo dàq ñépp jikko moom yenent bi. Ni mu rafetee ni la baaxee, ni mu baaxee ni la rafetee. Seyduna Muhammad, ni mu rafetee ni la baaxee, ni mu baaxee ni la rafetee. Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ku rafet waaye baaxut, am na ku baax waaye rafetut. Waaye ay sama waaja, sama turandoo Muxtaar, Seyduna Muhammad Mustafa Ahmad Hashir, Muntaqa Mujtaba, Seyduna Muhammad ni mu rafetee ni la baaxee, ni mu baaxee ni la rafetee. Allahu akbar. Xam bu sey ne faaqa moo tiim nabi yi na yenent yépp. Yenent yi jiitu woon amul ku ci dàq yenent bi. Bul ma tuddal Yuusufa de. Xanaa déggoo li waxkat bi wax: wa jamaalu Yuusufa min diyaayi sanaaka. Rafetaay bi nekkoon ci Yuusufa ba suñ boroom naan falama ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma hada basharun in hada illa malakun karimun. Taar ba nekkoon ca Yuusufa ba keroog nga xamee ne jabaru buur ba sàkku na ko, mu bañ daw. Jabaru buur ba jàpp yére mu xotteeku, buur ba dugg fekk leen ñuy xëccoo. Jabar ja njëkkantu ko naan ko: yow la ka ngay def koo xam ne dafay doon jéem a sàkku sa njaboot, xanaa nga tëj ko wala nga duma ko duma yu metti. Am seedekat bu seede ne dégg naa mbir yi, bu fekkee daal yére Yuusufa dafa xottee ko ci kanamam, xamal ne moo doon sàkku ndaw si di bañ di ko buux ba yére yi xotteeku. Waaye nag bu fekkee yére Yuusufa yi ginnaaw la xotteekoo, ndaw see ko doon woo ci boppam muy bañ di daw, ndaw si jàpp yére yi mu xotteeku. Biñ xoolee gis yére yenent Yàlla Yuusufa ya xotteekoo ci ginnaaw, jëkkër ja moom Aziz, soxna sa nekkoon Zuleyxa, jëkkër ja ne ko: eey, hada min kaydi kunna inna kayda kunna azimun. Lii kat seen pexe la, ndax seen pexe yéen jigéen ñi lu rëy la. Bi nga xamee ne buur bi information bi tas, jabaram muy Zuleyxa, information bi tas na ci dëkk bi, ñépp naan Jabaru buur bi da doon sàkku mbindaanam, jabaru buur bi da doon sàkku mbindaanam ba ne ca pale ba, xale boobu nga xam ne moo ko yar la doon sàkku. Bi xibaar bi jibee, mu ne xaar leen, danaa leen wax ki ma doon sàkku ndax jar na koom jaru ko. Daldi invité waa dëkk ba, ne leen bisu dimanche ñëw leen, wala samedi ñëw leen, dama leen a invité ngeen ñëw añee si fa. Biñ ñëwee mu rayal leen ay gàtt, jox leen ay paaka yu ñuy daggee ndawal la. Biñ demee ba toog, ñu ubbi ndab yi, ñu tàmbale lekk, mu sañseel Yuusufa ba mu jekk, ne ko génnal. Bi Yuusufa génnee, jigéen ñi biñ si géeyam ci Yuusufa, ñoom ñépp dañoo kàbbar, allahu akbar, màggal nañu Yuusufa kat. Ña nga jël seen loxo ya, seen bët ya ña ngi ko teg ca Yuusufa, paaka yañ yor waroon koo daggee yàpp wa lañuy daggee seen loxo ya, naan ma haasa basarun, kii du nit. Ñu gis Yuusufa naan kii du nit, in haada illa malakun karimun, kii daal xanaa malaaka la rek mu Yàlla jëlee ci asamaan mu ne cëpp ci kaw suuf, waaye kii moom di nit. Biñ daggee seen loxo yi ba muy nàcc la Zuleyxa soog di génn naan leen kii de mooy ki ngeen ma doon yeddee. Waaw, kii mooy ki ngeen ma doon yeddee naan moom laa doon sàkku. Waaw, naan moom laa doon sàkku, man mii maa ko doon sàkku, waaye kii la. Ñépp ne ah, ci seen xel jar na ko de, kii moom du nit, kii moom du nit, kii moom du nit. Da nga dégg nag Yuusufa ak taaram boobu ak jigéen ñooñu daggoon seen loxo ya bag naan mbaa dàqul suñ waa ji. Bindkat bi ne la wa jamaalu Yuusufa, rafetaay ba nekkoon ci Yuusufa, min diyaa i sanaaka, rafetaay googu noonu le mi ngi bàyyeekoo ci leeru melxetug leeru Seydina Muhammad. Dafa mel ne yenent bee làmp bi, Yuusufa leer gi bàyyeekoo ci làmp bi, loolu la am ci leer gi, waaye làmp bàyyi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Haadi wax ko ca wala falam ba ne taar bi ci Yuusufa, neex baat gi ci Daawuda, nguurug Suleymaan ga nabi yaa ko jël dénkaane sallallahu alayhi wa sallam. Taar bi ci Yuusufa, neex baat gi ci Daawuda, nguurug Suleymaan ga nabi yaa ko jël dénkaane. Yeneen bu ne balaa ñëw day déclaré ay mbiram, ndaanaanu ndaanaani yaa leen may lanuy daane sallallahu alayhi wa sallam. Cey sunu waa ji Daawuda ak baatam bu neex, yeneen ci bee ko dàqoon baat, Suleymaan ak nguuram nabee ko ko dénkoon. Moo tax bu sayru ne faaxa tiim na annabi yi na mboolem yenent yi fii xalqin ci bind, wa fii xuluqin ak ci jikko, walam yu daanu du nu jege yenent bi mukk fi ilmin ci xam-xam, wala karami du càggenu tedd. Yenent yi amul xam-xam bu ñuy am bam jege xam-xamu yenent bi, amul tedd gu ñuy tedd ba am teddug sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Innahu la qawlu rasulin karimin. Est-ce que innahu la qawlu rasulin karimin, yenent bu tedd, ndaw lu tedd. Bu sayru ne wa kulluhum min rasulillahi multamisun xarfan min albahri aw rashfan min addiyami. Wa kulluhum kum doon ci yenent yi multamisun aji làmboo la min rasulillahi jëlee ci ndawal Yàlla li xarfan ak tànq minal baxri gu bàyyeekoo ci géej, aw rasfan wala ak ñeer mina diyami gu bàyyeekoo ci waame. Ah, yenent yi daal liñ jëlee ci yenent bi daa mel ne nga fekk géej nga tànq ci benn pot wala nga tànq ci sa loxo, la des ca géej ga lañ jël ca ndox ma ci seen loxo mooy yenent yeeg seeni may, la des ca géej ga mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu sayru da lay joxal misaal, da lay jox misaal Ci bu la bëggee woon yenent bi nu mel ak yenent yi, daa mel ni yenent yi ak seeni may, seeni mujiza, seen mbaax, seen kéemtaan, seeni jaloore yépp nga dajale ko, mi ngi mel ne nga dem fekk géej as si sa loxo tànk. Noonu la mel. Misaal moom bu la doyut ma jox la ci beneen. Wala mu ne nga fekk waame nga ñeer ci. Boo demee ci Az-Zuxra fi sarxi Burda, borom téere ba nee na ñeer naanu gémmiñ la, naanin la ci gémmiñ, mooy sa tuñ yi ngay jël dëpp ko ci ndox mi, dëpp ko ci ndox mi di muucu. Loolu mooy ñeer, di muucu, di muucu. Mi ngi mel ni nga dem fekk taw waame, nga jël sa gémmiñ rek ŋaa muucu, ndox mi dugg, la dugg ci sa gémmiñ, loolu mooy mayu yenent yi. La des ca taw ba di jéeg, di jóor, di sotteeku, muy taw waame ba, loolu mooy Seyduna Muhammad ak i mayam. Muhammadul Busayru ne: wa waaqifuuna ladayhi inda haddihimi min nuqtatil ilmi aw min shaglatil hikami, sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Busayru nee na: wa waaqifuuna, way taxaw lanu ñoom yenent yi, ladayhi fa Seyduna Muhammad, inda haddihimi, fa seen daytal, min nuqtatil ilmi, laala moom tombu xam-xamu xikma la, aw min shaklatil xikami, wala maska xam-xam yépp, xikma gépp. Ñoom yenent yi daal, ku nekk danga am foo yem, Seyduna Muhammad doo ko jéggi. Ku nekk rek dañ la wutal limite, ne laa da nga ñëw nag di wutal si nabi, waaye fii ngay yem, mënoo ko weesu. Waaqifuuna, way taxaw lanu, la day fa Seyduna Muhammad, inda xaddi mi, fa seen daytal. Moom daal ku ne daa am fuñ la rëddal ne fii moom mënoo fii jéggi, nabi moom mënoo koo dab, fii mënoo koo jéggi, nabi mënoo koo dab, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Aha. Mu ne ni mel daal dafa mel ni benn tomb xam-xam. Nga jël xam-xam ba xam-xam yi jeex, nga jël ci benn tomb. Benn tomb boobu nga jël mooy yenent yi ak seeni may. Mooy yenent yi ak seeni may. La des ca xam-xam yépp mooy mayu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw min shaklatil xikami, wala benn maska xam-xamu xikma. Boo jëlee kaamil bi jël ci benn tomb, wala nga jël téere xadis yeeg fiq yeeg yépp, tawxiid yi nga def, nga jël ci benn maska. La des ca alquran ca tomb ba nga ca jël mooy mayu yenent bi. La des ca xam-xam téere yépp ak benn maas ba nga ca jël, maas baay mayu yenent ya. La des ca yeneen maas yaag tomb yaag yax ba mooy mayu seyduna Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Busayru ne fa huwa, moom seyduna Muhammad, alladi, mooy ki nga xam ni tamma, mat na, maanaawu biiram, wa suuratuhu, ak biteem. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni tamma, mat na, maanaawu jikkoom, tamma, mat na, suuratuhu, bindam. Yenent bi ni biteem rafetee noonu la biiram rafetee, ni mu matee ci biti noonu la matee ci biir, ni jëmmam rafetee noonu la xolam sellee, ni xolam sellee noonu la jëmmam naayisee. Moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla defaree ba mu rafet bind, defar ko ba mu rafet jikko, rafet xol, summa stafaahu, topp mu tànn ko. Kan moo ko tànn? Baari un nasami, aji bind mbindeef yépp, xabiban, mu nekk soppeem. Yàlla du jël cuune wala como di ko def muy soppeem. Yàlla du jël cuune, du jël como di ko def muy soppeem.
Waaye nabi du cuune, du como, du cuune, du como, moom yenent bi. Moo tax sunu boroom def ko muy soppeem. Foofu moom Seydina Muhammad alladi mooy ki nga xam ne tamma mat na maanaaw biireem biiram wa suuratu ak biteem, suma safaawu topp mu tànn ko. Kan moo ko tànn? Baariwun asami, aji bind mbindeefi, xabiba mu nekk soppeem. Tabaarakallahu mbokk yi, lii mooy bind bi tey ci burdu. Incha allah bu subaa jàmm ñu indi leen beneen bind ci burdu bi, ci buntu ñetteel bi, fi muy taggee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla may ñu ak cofeel ci yenent bi, defaral nu sunuy mbir yépp ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, yombalal nu sunuy càkkutéef yépp, fajal nu sunuy xaaju yépp, yombalal nu dund ak dëkkuwaay, waruwaay, koddaay fanu gudd wa ànd ak wér gi yaram. Yàlla na nu ko Yàlla defal, boole ñu ëllëg ñay dëkkandoog Seydina Muhammad ca biir aljana yi illiyiina. Li moo nekkoon seen mawlidu rasul ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Bu suba ak jàmm inchaa allahu taala ñu indi leen beneen mawlid. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
بينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصرا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون ريا ناشئ العطرا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
معضوقة بعبيق المسك زكية من طيبها رجل رضوان ينتشرا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
عد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدى.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وعد وزن مثاقيل الجبال كما يليه قطر جميع الماء والمطر.